Maa ngi lay fay di nuyu ñu nekk ci plateau bi yëpp, naka noonu suñu mbokku téléspectateur yu TFM, di am mbégte di ànd ak yéen beneen yoon ci seen rubrique De quoi est-il le nom? Tey ñu ngi fii ci quartier bi ñuy wax Boustane. Boustane bokk tamit ci quartier yu gën a ancien fii ci diwaanu Kaolack. Yéene bi mooy xamle ki yéen turu quartier bi fan la jógee, waaye tamit ñan ñooy ses premières origines. Ngir loolu dañuy ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa dëkk di waa Boustane, ñi laaj leen ndax xam nañ seen turu quartier lu muy tekki. Sëñ bi, ginnaaw bu ñu la nuyoo, nga baaxee ñu tur bi ak sant bi.
Bismillahi rahmaani rahim, auzubillahi mina sheytaan rajim. Maa ngi tudd Abdoulahi Thiam, dëkk fii ci quartier bi.
Quartier bi nu mu tudd?
Quartier bi mu ngi tudd Boustane.
Alors Abdoulaye, lu ñu bëggoon xam mooy turu Boustane lan lay signifier ak tamit Boustane ñan ñoo fi njëkk dëkk, bu fekkente ne xam nga ko.
Dans la tradition orale, dañ ne Boustane, ça signifie le jardin, al boustaniya en arabe. Ce fii dëkku kii la woon, Serigne Bassirou moo fi njëkk a dëkk, moo nekkoon tamit aussi ay toolam.
Sëñ Bassirou man si.
Sëñ Bassirou Mbacké, l'actuel père du xalif, de l'actuel xalif Al Muntaxa Mbacké, sëñ Mountakha Mbacké ci boppam. Papaam moo fi njëkk a dëkk, muy sëñ Bassirou Mbacké, moo njëkk a sanc Boustane. Mu doon mu mais comme étymologiquement le mot arabe parle al boustaniya, cela veut dire le jardin.
Voilà, jërëjëf. Mu nekkoon suñu premier intervenant di Abdoulaye Thiam, dëkk fii ci Boustane. Lim joxe ci explication par rapport ak signification tur bi, je pense que ñun ñëpp dégg nañ ko, waaye dañuy xuus ba léegi ak yéen population Boustane, laaj leen ndax xam nañ seen turu quartier lu muy signifier, mais également cosaan bi ak origine bi fan la jógee. Dañ dem ba léegi. Sëñ bi, ginnaaw bu ñu la nuyoo, nga baaxee ñu tur beeg sant bi.
Man Dame Soxna laa tudd.
Dame, est-ce que mën nga ñu wax, bu dee xam nga ko, turu Boustane lu muy signifier, mais également ñan ñoo sanc wala boog kan moo sanc Boustane?
Moo waa pratiquement nag man nanduma ko noonu, mais xam naa que ne fii daal, côté bii ñu nekk mooy Boustane 2, beneen côté bi boo jegee Mérignac bi mooy Boustane 1, tali bii nag mooy tali Mérignac bi quoi. Waaw, mais sincèrement nag fi mu jógee daal, d'origine bi moom vraiment xaw ma ko.
Jërëjëf mbokk yi, mu nekkoon su ñaareelu intervenant par rapport ak émission bi, mais également ci quartier bi di Boustane, bu nga xam léegi yéen lan lay signifier. Kon dañuy dem ànd ak suñ personne ressource, mu wax ñu véritablement turu Boustane lu muy signifier ak également kan moo sanc Boustane. Na lañ dem. Sëñ bi, ginnaaw bi ñu la nuyoo, nga baaxee ñu tur beeg sant bi.
Salaamaaleykum, maa ngi lay fay. Man maa ngi tudd Papa Amadou Fane, dëkk fii si Boustane, si kaw tali Mérignac bi quand même.
Alors Fane, tey suñu yéene mooy bëggoon xam rek turu Boustane lan lay signifier ak tamit Boustane kan moo sanc Boustane.
Waaw, turu Boustane mu ngi jógee si ki ñuy wax Serigne Bassirou Mbacké. Serigne Bassirou Mbacké, Boustane fii ay toolam la woon. Soo déggee noo bi, noo Boustane bi turu arab la. Boustane mooy tool.
Kon turu Boustane bi, comme ni nga ko waxee, ci arab mooy tool. Ñu dem ba maanaam mu doon dëkkuwaay ngir askan wi.
Dëkk mu dem ba dëkk doon dëkkuwaay ngir askan bi quand même. Waaye askan bi dëkk fi mu yaatu pratiquement, mu am Boustane 1, mujj bi à la fin mu am Boustane 1, Boustane 2. Soo xoolee tali bi moo leen séparé, fee mooy Boustane 2, fii mooy Boustane 1. Bu nekk am na chef de quartier, wante ñoo bokk lépp, ñoo bokk terrain de football, ñoo bokk hôpital, ñoo bokk école bi. Wante benn Boustane la woon rek à origine bi yëpp benn Boustane la. Lu ko séparé mooy par rapport ak jamonoy Ablaye Diack. Xam nga rek, ku nekk leader politique bu nekk mu bëgg ko satisfaire, ñu xaaj quartier bi def fii Boustane 1, Boustane 2 fii. Ku nekk mu jox la responsabilité quoi. Wante bu njëkk yëpp benn Boustane la woon. À l'époque nag ñu ngi ko doon wax Boustane bee, ñu ko doon Boustane Ndiobène, Boustane bi ñu ko doon wax Boustane Bongare, Boustane 1 bi. Parce que pratiquement ñu ëpp jàngkat yi fi lañ dëkkee woon. Fii gars yi doon xëy marché Bawol booba léegi ñoo fa ëpp ñu dëkkee Boustane 2 bi quand même. Ñu ko doon Boustane Ndiobène par rapport lu ñu jotoo jot si information suñu chef de quartier lu ñu jot expliqué quand même. Waaw, loolu daal laa xam ne.
Comme ni nga ko waxee, quartier bi lépp benn la woon, ñu tuddee ko Boustane. Ñi dem ba léegi mu am Boustane 1 ak Boustane 2. Est-ce que loolu tey ci nekkin population bi, loolu différence boobu noonu, ndax yéen du loo xamante ni xëy na da leen di impacter négativement ci seen wàllu dëkkuwaay?
Non, impacté wuñ sax, impacté wuñ. Pour lax impacté wuñu mooy ne ko xam ne Bustaan 1, Bustaan 2, ko xam ne yéen a bokk école bi ngeen jàngee, bokk hôpital bi ngeen di fajoo, bokk terrain bi ngeen footballé, xam nga lu mu rëy lu mu doon xam ne Bustaan 1, Bustaan 2 benn ASC la am. Moo tax amul benn impacté bu ñu impacté si côté boobu quand même.
Jërëjëf mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax te di leen ñaanal jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ana borom Bustaan, Malick?
Waaw, Bustaan.
Borom Bustaan.
Waaw, Bustaan day quartier la bu ma miin, di nuyu waa Bustaan yëpp. Comme ni ñu ko waxee rek, sëñ Bassirou Mbacke moom moo ko sanc. Tur bi boo koy dégg, turu arab la. Mooy tool. Mais boo demee ci dëkk yu mel ni ay Libye, ay Liban, di nga fa gis ay tur yu mel noonu. Bustaan am na fa quoi. Mu nekk un quartier bu nga xamante ni, comme on le dit, ASC bi ñu fay wax ASC Bustaan, di ASC bu mag, di jouer rôle yu am solo. Am na fa aussi école élémentaire bu nga xam ni école élémentaire bu mag la, bu je pense Idi Diouf ou quelque chose comme ça. Château d'eau bi mu ngi fa. Am na aussi yeneen infrastructure yu nga xamante ni ñu ngi fa. Mi ngi nekk diggante Ndorong ak fi nga xam ne moom moo di Bongré. Ah, saa waay, miin nga ko bu baax yow tamit. Mu nekk quartier bu nga xam ne daal.
Maa ngi gis mi ngi sëgg, xam naa mi ngi réfléchir les moments qu'il a passé à Boustane.
Waa kii la.
Ndorong plutôt, mais pas Boustane.
Waaw, jege, mais Ndorong ak Boustane jegente nañu, lépp ci biir Kaolack la. Voilà.
Ñoo jàkkaarloo.
Defoon naa reportage ci kër Wal
Sama doom aussi foofu la dëkk, Aminata Thiandoum. Ak seen waa kër, yaayam Asi ak njabootu Ndike Samb yëpp. Maa ngi leen di nuyu, foofu lañ dëkk.
Macha Allah.
Sama quartier la.
Merci beaucoup.
Ni mu ko waxee, il y a une forte communauté mouride côté boobu.
À Boustane.
Waaye.
Merci beaucoup. Donc yow moom fekkee xamoo dara ci Boustane.
Boustane Jolof laa xam. Jolof am na benn village bu ñuy wax Boustane.
Boustane.
Waaw, boo jógee Touba, diggante Touba ak Daara Jolof. Boustane.
Kii moom Pikine la maîtriser ak étranger. Moom c'est monsieur.
Naa fa ba tàyyi.
C'est Kaolack.
Waaw, ay Ndorong, ay Ngaan, ay affaire yooyu. Boustane dégg naa tur mais miinu ma ko bu
Mënoo ko bu baax. En tout cas, avec notre correspondant donc Ousmane Deme, tey découvrir nañu li nga xamante ni mooy quartier bi di Boustane.
C'est l'international.
C'est ça, waaw, moom c'est sur l'international moom.
Sëñ Bassirou Mbacké bi ko sanc, moom mooy way juru xalifa bi fi nekk.
Macha Allah.
Sëñ Mountakha Bassirou.
Macha Allah.
Dëgg waaw, donc.
Yàlla na fi yàgg te wér. Borom mbégte mi.
looloo tax Forte communauté mouride ba fa nekk. Ñu ràññee ko ndax foofu yëpp ay tool la woon.
Macha Allah, macha Allah, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Sëñ Mountakha, borom mbégte mi. Waaw, ku ko xool lekk sa xol bég. Donc di ko ñaanal Yàlla gudd fan.
Benn glissement rek, xam nga Kaolack aussi fait l'actualité hein, depuis hier ak Jakarta
Jakarta.
man
yi. Ñu sensibiliser aussi, xam ni yàq bi tamit nit ñi tamit nañ ko bàyyi. Parce que réew mi tamit du à chaque fois soo amee lu la naqari rek yàq nga koy Jël ay édifices publics di toj di kii.
Da koy fajee.
Je pense que loolu ça ne résout rien du tout, au contraire da lay delloo ginnaaw. Sénégal fii actuellement ñu bari ñu ngi fi nekk di wax jafe-jafe yi ñuy dund. Te jafe-jafe yooyu yëpp lu ci bari de origine bi bokk na ci 2 at crise yu métti yi ñu fiy nekkee woon. C'est-à-dire que loo def, loo yàq, après si yow lay dellu si quoi, yaa koy fay.
Lakk ak toj. Merci beaucoup, Cheikh Tidiane Diaye, oui.
Ma ne ça c'est vrai. Kon fee Pikine nii amoon nañ fa benn centre bu mag boo xam ne jaayu dund affaire yooyu, gars yi danañ ci dem, mun naa ko tudd sax Auchan bu mag, mais ñoom décidé nañ quitter Pikine parce que saa bu événement amee booy yàqu ko. Te vraiment da dem dimbali ñu bëri. Da ngay dem gis ñoo xam ne dañ dem jënd fa ndax moo gën a yomb ñëw di ko jaayaat. Te vraiment nekk lu doy waar loo xam ne li jaaw wax rek, bañ di yàq. J'en profite tamit di wax suñu final bi tey jéem.
Cette finale, on va en parler.
Ginnaaw raay manko.
On va en parler dans la dernière partie, inchallah. Merci beaucoup. Léegi léegi dañuy dem RFM 94.0, fekk fa Georges Déthié Diop ak ganam Khadim Silla, président association des commerçants et industriels du Sénégal. Bu ñu ca noppee ñu ñëwaat ci plateau bi.
Moom ngay bind ci kayit bu ndaw, fexe ba am foo ko taf ci oto bi, kole ko, doo ko lem de, noonu nga koy binde noonu.